Bu ngeen ma falee, dina leen defal émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey naka di jeudi, xel yëpp it war a delluwaat ci ginte walima. Voilà, polo woon moo xam ne daanoon ko fooyee ca bani ndaw. Kon naka askan wi duñ def lu dul naka ubbi leen li ñu téléphone bi ci 00,37 11, 00,37 11, du fas yéene waxtaane tolluwaayu réew mi ci waxkaay bi tonton Ada. Léegi am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Ah, mon frère, maa ngi lay ziar waay.
Grand, ça va?
Ba yaa ngi am jàmm?
Waa.
Voilà mon frère, naka tey jii li ma fas yéene waxtaane, xam nga ne nag jamono yële yépp ci ginnaaw coow laa ngi bari lool ci mbiru machine boobu nu doon wax foofee ca hôpital bu Dantec. Nu ne machine ba dafa paan, askan wi tiit, ñi jaxasoo, muy affaire xaw ma chimiothérapie, xaw ma chimiothérapie non, xaw ma man daal xaw ma nu ma la ko mën a tuddalee, mais moom may boy mon frère. Waaye tey wax ne nag fi mu ne nii, parce que ñu ci bari sax ci askan wi nu ngi réere mbir ne mbir moomu xëy na ku ko deful sax da ngay deex yu ni mel, ndax tiital googu war na.
Maa ngi fi, ça va grand, ça va, ça va très bien.
Waaw, alhamdulilah, kon yaa ngi ci jàmm. Waaw, damay wax ci problème mu machine bi ne dafa paan fële ci hôpital bu Dantec.
Bilaay maa la rew.
Dégg naa la de mon frère.
Dëgg la.
Fay naa la, non, fay naa la ci nuyoo gi, yaa ngi may dégg?
Daa ngi dégg, ça va.
Waaw, xam nga des fois gars yi dañuy jël benn mbir médiatiser ko, am tell wel, mi ngi mel ni jamonoy Ebola rek. Tey ji indi woon na fi coow wax riir woo xam ne dañ demoon ba tiital askan wi, te am na yoo xam ne jarul tiit.
Sama nijaay mu ngi fi, waaw, mu ngi fi, waaw. Da nga ko soxla woon.
Allo.
Sama nijaay.
Allo.
Kan ci?
Booy, man wootew ma ci téléphone fixe de ba di la laaj keneen. Yow yaa woote pour dugg.
Sama caatu yaay bi, waaw. Moom moo ci des.
Man xaw ma fooy dégg quoi. Allo booy.
Grand.
Booy, yaa ngi may dégg?
Waaw grand, waaw.
Voilà, yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, sama nijaay bi.
Non, non, waxuma sa waxoon nijaay. Ma ne ndax yaa ngi may dégg man mii?
Non, maa ngi lay dégg, dégg naa li nga wax. Sama nijaay bi après bu kii nii mu jox numéro téléphone am, da nga ko soxla.
Allo mon frère.
Waaw grand, wax ma ci thème bi nag lan la moo gën nga may wax sama waxu nijaay ak sama bàjjen. Tey looy waxtaane?
Waaw, li ma fas yéene waxtaane mooy mbiri machine boobu nu doon wax naan dafa paan ca l'hôpital ak yu ni mel. Tey askan wi vraiment ñu ci bari jëlee nañ ci tiit, yaakaar ne machine boobu moo war a faj lépp, mooy def lépp. Am na nag ñenn ñoo xam ne nee nan du caagane machine boobu rek lan war a jaar, am na yeneen i fajukaay yoo xam ne du machine boobu, maanaam pour wax ne ay pàcc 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 la, ku ci nekk it fan lay yebal ak fa ngay fajoo.
Waaw, man sama yaay dundul nag.
Allo.
Ah, boo ma convoqué grand, man ngay convoqué, mais nee naa sama yaay dundul. Boo convoqué sama yaay, sama yaay nekku fi.
Waaw booy, xanaa du yow yaa ma ne naa wax ci, naa indi thème nga wax ci.
Ah grand nag, bàyyi sama mbokk yi te nga wax ci thème bi.
Waaw, mais ci thème bi la, xoolal, allo, yaa ngi may dégg?
Allo.
Waaw, ma ne maa ngi waxee yow ci thème bi nii, ci thème bi laa nekk nii, ci laa lay wax nii.
Ah grand, lu la teree wax ci thème bi?
Waaw man booy nag xanaa doo dégg nag sama rak, nee naa la boobu léegi maa ngi wax ci kii bi, ci thème bi.
Grand, bàyyi sama njaboot, waxal ci thème bi.
Waaw booy, kan moo fi sa wax sa waxu njaboot? Man dama xam sa njaboot, xaw ma foo dëkk, dama xam foo cosaanoo, foo bokk.
Grand, waxal ci thème bi nag yooyu.
Waaw, ci thème bi laa lay wax nii, mbiri ñi amee jàngoroy cancer, loolu laa doon wax fi mu nekk nii. Ay pàcc pàcc la, mais nag sénégalais yi dañ dem ba def ci seen bopp ne ku deful machine boobu yàqu nga wala sànku nga, te demeewul noonu.
Grand moom ba waxul ci thème bi du ma ci wax, man sama famille moom c'est privé.
Boy, li ci li ma wax nii lan la? Mbokk auditeurs yi, ngeen jàppale ma, vraiment maa ngi wax ci thème bi, moom nag moom moo jàppe ne waxuma ci thème bi. Allo mon frère.
Ci thème bi laa wax.
Waa du ci booy, xoolal, bul ma sonal, bu ma amerde waay.
Nga ne thème bi lan la?
Ci feebar laa nekk nii, feebar cancer bii nii wax.
Sunu famille duñu thème nag. Sunu famille moom mënoo leen def thème. Grand, yow lu xew tey ba nga topp sunu famille bi nii?
Booy, kan moo singali sa famille? Kan moo xam sa famille? Man damaa xam fan la sa famille dëkk.
Sama grand frère.
Booy, doo coupé téléphone bi ngir Yàlla.
Ah non, sama rakk ji rek du ma la ko may.
Allo.
Sama rakk ji.
Allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Waxal ci thème bi.
Mais ci thème bi laay wax ak yow, dama ne allo, yaa ngi may dégg?
Waxal ci thème bi.
Waaw mais booy, sama rak, man bu ma waxul ci thème bi ci lan laay wax?
Bàyyi sunu waa kër tout tranquille.
Non, waxuma seen waxu waa kër. Waxuma seen waxu waa kër. Li àdduna bi yëpp doon ŋaw ŋawee askan wi, ku nekk ay tiit, ku nekk ay jaxasoo, rajo yi, télé yi, tell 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 tell. Te nag sax, allo mon frère.
Grand, sunu añu kër waroo ko lijjanti. Joxe fa dépasse nag.
Voilà mbokki auditeurs yi, nu ngi jéggalu tey nag, bëggoon nañ nu gën a yaatal waxtaan wi, waaye nag ak moom it fa muy déggee, gis nga maa ngi wax ci waxu thème bi, ma nga naan man damay lijjanti problème mu famem, te sama man xaw ma ko sax, Yàlla xam na ne xaw ma ko, mosuma ko gis. Waaw, te nag souvent dañ naan nit ki moom bu la soppee di la woo, da nga koy ubbil te koy déglu, te ñun ñi ci rajo it faw nuy déglu yéen askan wi, parce que ñun rek sunu xel doyul. Voilà, kon nag askan wi fi nag la ñuy daal di taxawende tey nag, amul kuy dem émetteur pour buddi ji, waaye max muñal nag nooy jug demal sunu bopp. Voilà, déplacer émetteur bi, jële ko fële mu nekk. Te nag neewoon nañ leen RFM banlieue mi ngi ñëw, RFM communautaire banlieue.
Waa Géejawaay waajal leen, Yëmbal waajal leen, Kër Massar waajal leen, benn barak fu ci nekk dinañ fa def rajo. Ku bëgg a def animation nag, ba nga bëgg a def journalisme, bindal sa CV. Waaw, nga envoyé ko kii Ami Soumaré wala Ami Ndaw. Voilà, inscription nag moom di lii kii sax bariwul, 750 rek par personne. Voilà, allez, bye.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.